Salaamaaleykum mbokk jotaay bi, salaamaaleykum mbokk yi suivre Ngekokh TV ak suñu mbokk internautes yi. Tey nag yéen a ngi ci troisième édition récital de Coran bu Oustaz Mouhamed Fall di organiser at mu jot fii ci campement Ngekokh. Tuuti nag ci ay jaar-jaar ñeel Oustaz Mouhamed Fall. Oustaz Mouhamed Fall mu ngi fekk baax ci dëkk buñ naan Paleen ca Gambia. Mu ngi gane ci àdduna ci atum 1974. Way juróom bu jigéen ñu koy woowee Soxna Kumba Jóob, way juróom bu góor Alioune Fall. Oustaz Mouhamed Fall mu ngi dal alxuraan ci ginnaaw génnu àdduna way juróom bu góor ci atum 1985 ci Sénégal, ci Kaolack, Nioro, dëkk bu ñu naan Kulumbodu. Ci atum 1987 jàpp 1988 ci lañ ko yóbbu Jurbel. Sëriñ bi ko dalal, jàngal ko alxuraan ci diirub 2 jàpp 3 at. Ci diirub 9 jàpp 10 at ci la nekk Jurbel. Bi mu jógee Jurbel nag ci la daw dem Dimisxa. Dimisxa nag fa la yeggale àlluwaam, fa la mottalee lenn ci ay àlluwaam ci diirub 2 jàpp 3 at. Mu jóge fa ci 99 dem Ndar ba 2003. Waaye nag ginnaaw 2003 ci la dellu si waat fi nga xam ni moom mooy Jurbel, fi nga xam fa la war a mottalee àlluwaam. Oustaz Mouhamed Fall ginnaaw 2004 jàpp 2005 nag ci la delluwaat ci ay mbokkam, ginnaaw bi mu mottalee àlluwaam ba pare, ngir xamanteek ay mbokkam, saafonteek ñoom, ngir mën a nag tàggoo, ngir nag def jihaat, dem jàngale ji alxuraan. Oustaz Mouhamed Fall mu ngi ñëw Ngekoox ci le 10 août 2006. 10 août 2006 nag am na fu mu jot a dal laata muy dem ci famille Falleen ci kër As Socé Fall. Fa la nekk nag 2006 ba jàpp 2007. Ci le 27 janvier 2007 nag ci la jógee ci famille Falleen, ginnaaw ba mu fa commencé woon am njàngale. Famille Falleen doonoon ñu ko jàppale, doonoon ñu ko taxawu, ñu ko daan dimbali ci bépp côté. Dem nag ci benn daara boo xam ni Baye Vieux Thiam moom moo ko joxoon gratuitement ngir mu fay jàngal gone yi. Ci daara jooju nag ci la commencé njàngaleem alxuraan, muy Basin Mimara. Di sant nag Baye Vieux Thiam bu baax a baax a baax ci jàppale gi, waaye ci taxaw gi it ngir mu mën a jàngale alxuraan. Boobu ba léegi nag Oustaz Mouhamed Fall mu ngi jàngale alxuraan, mu ngi tarbiya ay ndongo, mu ngi def ci dënnu xale yi ki nga xam ni moom mooy téere Yàlla bi. Waaye nag mu ne du yem foofu. Mu jëlee ci ndigal sëriñam nag di wasilaam ki nga xam ni moom moo ko jox wird, ni ko dafa war di organiser at mu jot nag récital du Saint Coran, maanaam njàngum alxuraan ak wàccee kaamil, ñaan Yàlla suñu borom. Mu njëkk woon ko def nag ci Faleen, première édition, def ko ci daara ji deuxième édition. Fii mu nekk tey nag muy troisième édition, mu duppee ko le maire honoraire de la commune de Ngekoox, son excellence monsieur Abou Ndiaye. Di bis bu rëy, bis bu am solo, bis boo xam ni bis bu mu jox cër la, waaye bis boo xam ni bis bu yaatu la, bis bu yaatal la ci moom. Kan mooy Abou Ndiaye? Abou Ndiaye di maire, ancien maire Ngekoox, juddoo fii Ngekoox ci fuñ naan Njaayeen, waaye màggee fa, jàngee fa français. Ngekoox fi la jàngee français ci école primaire Xamakon John. Gannaaw boobu nag mu jóge fii dem dëkk buñ naan Thiès, fa la yeggalee jàngam ci moyen ak secondaire. Jóge fa nag doog a dem université. Ginnaaw université nag ci la doon professeur, doon nag jàngale ci ay dëkk yu bari ci Sénégal. Abou Ndiaye doon nit ku yaatu, nit ku dal, nit ku yaatal, nit koo xam ne aussi xàmmewul woon ki mu ànd ak ki mu àndul, xàmmewul woon kuy mbokkam ak ku dul mbokkam, ñépp la daan jàppale. Moom nag mooy borom bés bi tey. Mu àndoon nag ay jàmbaar yu fàkk tëdd yu ko daan jàppale, yu mu daan diisool, yu ko daan xelal, yu ko daan jàppale ci lépp loo xam ni doxalinu Ngekoox la, àndoon ak moom ci wàllu politique. Ñu mën ci citer nag ki nga xam ne moom mooy suñu baay Senghor, suñu baay El Hadji As Socé Fall ak Mouhamadou El Hadji Ndiégène Sall. Ñooñu nag li ñuy bàyyi rek ñu def ay témoignages ci seen xarit, ci seen doomu ndey, ci seen wëllëre, muy le maire honoraire de la commune de Ngekoox, muy Abou Ndiaye. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, di dalal ñëpp jàmm, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, di wax ni nag oustaz Mouhamed Fall mu ngi dalal ganam yépp, di wax ni rek bés baa ngi noonu, seen bés la, bésu Abou Ndiaye la, bés bu muy rendre hommage la tamit ki nga xam ni moom mooy suñu baay Omar Ndiaye.
El Hadj Omar Ndiaye doonoon wëllëreem, doonoon ko doon jàppale, doonoon péete ci moom. Moom lay rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla yërmande ak njéggalu Yàlla suñu Borom. Di ko ñaanal it jigéenam buñ naan Fatou John, doonoon koo xam ne ku ko daan jàppale la, ku ko daan taxawu la, waaye doon wëllëre woon ci moom. Yàlla moom leen, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen te xare leen àjjana. Kon bés baa ngi noonu, yéen waa Ngekoox, Oustaz Mouhamed Fall moo leen doon wax ni rek Ngekoox fi la bokk, Ngekoox Ngekooxam la, waaye yéen nitu Ngekoox yéen a ko jàppale, yéen nitu Ngekoox yéen a ko taxawu ba tey mu mën a man lii mu man. Di gërëm nag, di sant bu baax ay waajuram ak ay mbokkam, di leen wax ni nag bés baa ngi noonu, seen bés la. Lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu ñu fi wàccee ci ay kaamil, Yàlla suñu Borom bi, Yàlla na ko Yàlla dégg te teg ci loxoom te mottali ko suñu way dawlu ya ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, asalaamaaleykum waa Ngekoox TV. Baara, maa ngi leen di sant, leen gërëm, di nuyu waa Ngekoox yëpp. Te it micro bii nga ma tàllal tey di ma laaj ci Abou Ndiaye, vraiment man sawar naa wax ci Abou Ndiaye, parce que Abou Ndiaye, maa ngi moom ba ñu xamante booba nekk gu doon maire. Yàlla def ñu ànd ba mu doon maire. Bon, première législature ba ma siégé ca, après génn dem dellusiwaat ci conseil municipal bi, ñëwaat nag ci beneen bannière, parce que ba ma fa njëkk a ñëw, maa ngi moom ñoo àndoon bokku PS. Ba mu dellusiwaatee, Yàlla def moom mu dem feneen, ma nekk ci PS ànd ak Njegéen, ñu nekkaat ci conseil municipal bi. Mais témoignage bi ma mën a def ci Abou Ndiaye daal mooy ak nu mu demee, c'est un démocrate. Te it koo xam ne par exemple dina bàyyee xel nit ñi, daf la nay déglu bu baax a baax, dafay déglu moom, amul ràññee ci kum àndal ak kum àndalul. Bon, lépp loo xam ne intérêt Ngekoox la aussi, daf ci daan déglu ñëpp, parce que man bi ma dellusiwaatee ci conseil bi, maag Njegéen bokkuñu woon ak ñoom maanaam fu ñu jublu, mais néanmoins à chaque conseil municipal daf ñu daan déglu. Buñ posé benn problème ci table ji, buñ ci waxee suñu xalaat, bu fekkee ne ñu ñoo nekk ci yoon, dañu daan jox raison. À telle enseigne que xam naa ne Abou Ndiaye ak diir bi fi def yëpp du hasard, daf di loo xam ne par exemple waa Ngekoox ñoo ko óolu woon, teg ko ci, teg mbiru Ngekoox ci loxoom, mu ko doxal it ci yoon, parce que ñam àndaloon daf leen déglu baax a baax a baax a baax. Heure bu problème amaan, bu ko tegee ci table ji, dañ ciy discuter, ñu seet la nga xam ne la ci yoon wax, mu doxal ko. Maanaam nag li nga xam ne moo doon li askan wi moomoon, man de ci suma part personnel ak ñama xam ñëpp, amu ci kenn koo xam ne Abou Ndiaye xonqal na bëtu kenn, Abou Ndiaye borom damm na loxo kenn, Abou Ndiaye deful kenn loo xam ne wa boo ko gisee di nga ko jëppi. Xam naa ne tey jii su fekkoon ne Abou Ndiaye neewoon na dafa bëggaat Ngekoox bu ko mu ne, ci sama yaakaar de, xam naa ne bon par dina am ñu bare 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 xam ñoo xam ne dañuy sawar pour ànd ci. Seulement nag xam nga nit moom la Yàlla bind ci ak motadi, te it kenn mënu def unanimité. Te aussi comme li ñuy wax rek, gis nga nguur bu yàggee finalement day doon espèce su genre mafia. Mais Abou Ndiaye, lim fi man de li ma ko xamal man personnellement, je sais que du seetaanul kenn, seetaanul kum àndal ak kum àndalul. Képp koo xam ne Ngekoox nga dëkk, boo amee problème, Abou Ndiaye dina ci xar tànkam, def ca kéemtalaay kàttanam. Bañoon na ko sax ba moom bi mu fi nekkee amu doon dem gendarmerie. Bu problème amaan, bu déggee ne problème dem na, am na gendarmerie sax, day oo commandant bi ne ko: "Dama lay ñaan nga envoyé ma dossier boobu, ma réglé ko." Te it commandant daf daan def lool. Magistère bi fi Ndiaye nekk lépp, bu problème bu fi am, Ndiaye ci biir bureau am réglé na ko, jéem a seet nu mu koy arrangé ak nit ñi. Su fekkee ne ndàmpaay la laaj, kañ war a damp mu damp leen. Ka nga xam ne bon par exemple moom moo jël yëfi jàmbur it, xam naa ne dina ko tenir langage boo xam ne ëllëg si biir bala mu ci dugaat dina ko xool bu baax a baax. C'est que nag nit moom, comme ni ma ko waxee rek au départ, Yàlla moo bindul nit mu mot, à telle enseigne que heure boo ñii ne waaw, am na ñu ne déet. Abou Ndiaye nag foofu moom, je sais que bariwu ci morom. Abou Ndiaye ku amoon kilifa la. Abou Ndiaye li muy doon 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 maire, lépp loo xam ne Baye Ibra nee woon na ko defal lii, du ca discuter, du ca xool lu yoon wax ak lu yoon waxul. Lépp loo xam ne mbiru famille am la aussi, dina ci taxaw, dina ci motuwaay boo xam ne kenn du ne Abou seetaan na kii wala seetaan na kële ci famille am. C'est-à-dire que aussi c'est au sein de sa famille, bugguma cee xuus lool, mais man daal li ma ci xam, xam naa ne Abou Ndiaye daal ay mbokkam priorité la woon pour moom. C'est que nag xam nga doomu aadama rek ak nit ñi ak seen i bëgg-bëgg, nit ñi ak seen i gis-gis, mais man li ma xam ci Abou Ndiaye daal, xam naa ne Abou Ndiaye nit ku social la woon. Bon, te boole ceeg bon loolu lépp nag, xam naa ne li ma yaakaar ne moo ko gënoon a coiffé, parce que itam Abou intellectuel la, c'est un professeur de mathématiques.
Donc xam nga ne kooku lu mu bon bon am na loo xam ne bon njàng moom dina ko amal benn njëriñ. Ah, man day li ma xam ci Abou daal, xam naa ne bu ma ci waxee sax finalement dañu yaakaar ne kii nitu Abou la, mais li nga xam ne bon par exemple lu échappé ñu bëree bëree bëri. Bi ma dellusiwaatee ci conseil bi, man opposant am laa woon, ànduñu woon, opposant am laa woon. Ci bés bi aussi, ki nga xam ne mooy borom bés bi, xam nga itam gis nit ku nekk bésam la am. Kii nga xam ne moom mooy borom bés bi di Oustaz Fall, li olof di wax rek, lu yàgg dëgg la. Oustaz Fall, man ba ma nekkee ci conseil municipal bi laa ko xamoon, muy ñëw ci conseil municipal bi di diisoo ak Abou Ndiaye, di wax ak Abou Ndiaye. Kon nag tey jii bu ñu demee ba nga xam ne Abou Ndiaye jóge na ci conseil municipal, jóge na ci mairie bi ay ati ati at, ba tey mu am bés di ko tuddee. Vraiment oustaz, man li ma mun a wax rek mooy oustaz ku am ngor la, ku am diina la. Te it xam naa ne Abou Ndiaye ku ko tuddee mbiru diina do kenn du ne lu tax nga tuddee ko, parce que xam naa ne Abou Ndiaye moom am na diina, am na ngor. Te it oustaz aussi moom it ba mu nekkee ngay ko wax bon tey ñun xamewuñ ko tous lu mooy mu ngi ci daaraam di jéem a dëgëral diina ji, di jéem a dëgëral li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon digle. Kon nag oustaz bu fekkee ne xewle na, man day li ci sama xalaat mooy fu Abou taxaw su ma amul benn empêchement, bu soobee Yàlla dinaa nekk ci gannaaw Abou.
Man, comme ni nga ko waxee, Socé Fall laa tudd, nekk fii dëkk Ngexoox, campement Ngexoox, nekkoon aussi wóllëre Abou Ndiaye bu yàgg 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 ba léegi sax. Muy waaju baax, ancien maire de Ngexoox, yàgg nañoo liggéey ensemble. Keroog bi ma oustaz woowee ni ma dañ ko tuddee bésu récitalu Coran le 14 mai, dama ko ne ah, loolu boo ko defee dina rafet loolu, mais dama nga waxtaan ci ak moom. Bi mu ci waxtaanee ak moom aussi, Abou Ndiaye accepté ko, kontaan ci lool, kontaan ci lool. Mu téléphonaat ma wax ma ni ma daal wax naa ko ton papa Abou Ndiaye, waaye daal d'accord na ci. Kon nag bis bi bésam la. Teg ci ni ma sax magam bi gaañoon di Omar Ndiaye, dañ ko ci ñaanaale ay kaamir. Man ko loolu rafet la. Abou Ndiaye nag sama xarit la, yàgg nañu depuis primaire ba fi ñu toll, on a cheminé ensemble lu yàgg yàgg yàgg, defandoo politique ay ati at ba Yàlla def mu nekk maire Ngexoox. Su mu nekkee maire Ngexoox aussi, mu nekk conseil municipal, nekk à ses côtés, doon ko jàppale nag gauche ak droite, lépp loo man rek jàppale naa ko Abou Ndiaye. Muy ku baax aussi, ku daan dimbali population yi, yemul woon rek fii ci Ngexoox, population Ngexoox, mais Ngexoox li ko wër yëpp, man ngeen région bi sax, au niveau national, foo ne jógee na fa mu dimbali ko. Muy ku baax aussi. Donc oustaz bu ñëwee pare na ko jour bi le 14 mai bi, le 14 mai bi dañ ciy kontaan lool, parce que oustaz fii la nekkoon ci kër gi, man maa ko hébergé fii ci kër gi, mu yor daara. Ñaan ceddo yi am nañ daara, ma naa ceddo yi am nañ daara. Abou Ndiaye sax moo daan tooñ loolu, ceddo yi da ngeen am daara léegi, moom am nañ daara. Ñu dem mu jàngal xale bu mujj gi daara yi xat fii, jabal biyee ci am abal ko fii mu nekkoon fii ci boori jàkka ji, mu yàgg fa lool ak daara taalibe yu bari. Muy nag xale bu baax aussi, ñëw intégré, nekk doom ci kër gi. Ay magam la même chose, jox ñu cër boobu. Boo demee fañ dëkk ñoom paaleen googu ak paaleen gi, tur boo dégg fi rek dégg ko paaleen boobu ca Gàmbi. Ma téye ko fi, yar ko ci kër gi, yor fa ay magam ak ñëpp, ba Yàlla def mu ber daara ji, ba daara ji màgg, ba léegi mu dem ba daara ji ba daara fële. Ko loolu sant Yàlla rek la. Ah, ko daan def nag chaque année. Première année bi fii la ko def ci kër gi, deuxième année bi la même chose, troisième année bi ñu def ko daara ji lépp, ba fi mu nekk nag affaire bi gën di continuer. Xëj na 2 ans yi passé nañ ko defoon ndax Covid bi, waaye ren jii mu pare ne ko Abou Ndiaye, ñu kontaan ci loolu aussi.
Weesoo politique bi, Abou Ndiaye ak digganteem ak nit ñi, digganteem ak kilifa diine yi nekk ci dëkk bi, loolu lan la ñu ci mën a leer?
Abou Ndiaye, il a tissé de très bonnes relations avec toute la population de Ngexoox, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp, maro bu yéeg ñëpp, ku ci nekk jox na ko cër. Xam naa ci dara, du ma waxantu, du ma jay nit, mais ñu ko jàppale woon la ci waa dëkk bi, ñu ko jàppale woon lañu vraiment, muy kilifa diine yi fi nekk yëpp, commencé ko ci imam Alaaji Babou Sarr, yàlla na ko Yàlla xare aljana, ñoom ñi ci des ñëpp jàppale ko, muy loo xam ni vraiment man dama ko daan rafetlu, parce que Abou Ndiaye aussi dafa bàyyil waa population, dafa bàyyil population Ngexoox, daf leen yàgg jàppale te séentu ci dara, séentu ci dara dara dara. Abou Ndiaye bu fekkoonte ni meloon na yeneen maire yi, fi mu toll mën na faa, fi mu nekk mën na koo romb, mais ndeysaan lu mu yor rek joxe ko. Loolu nag moo taxoon aussi ñu koy fal. Vraiment population bi sant nañ ko ci li ma xam man, gërëm nañ ko, ñu ñaan nañ ko Yàlla. Moom itam gërëm na population yi parce que dañ ko jàppale, dañ koo jàppale à 200 % vraiment. En toute sincérité, gisuma benn kilifa bu fi nekk boo xam ne amul ak Abou Ndiaye affaire, amul. Abu xamul ko mere, xamul kenn ko mere. Moom ki ko gën a mere sax, ki ko gën a noonu sax, moom la gën a jàppale ke ki mu àndal, muy ku baax. Vraiment il est extraordinaire sur ce plan là. Ah, ba mu wàccee, Abou Ndiaye suñu relation du jeex, dañu yàgg primaire fii ba mu nekk université, ma nekk Louga à Lonkat, di ko fekk université moo Babacar Fall ak colonel Pape Sène tey jii, ak Babacar Falloon, Pape Sène ak je ne sais plus kan. May jóge Louga di leen fekk université, ñu nekk ay étudiants, man je travaille à Lonkat. Bu ma ñëwee ñu toog ataaya, naan ataaya, waxtaan, kaf, may dem am lu ma fa bàyyi dem sama yoon. Ba Yàlla def ñu ñëw fii di politique aussi, ñu ànd ci politique bi. Bi ñuy def comité de rénovation Ngexoox, ñun la woon, ñun ñoo nekkoon acteurs yi en 1988. Def comité de rénovation Ngexoox, xool tous les cadres de Ngexoox, dem seeni bureau, waxtaan ak ñoom, ñu adhéré ci loolu, ñu téye jàppale paa yi nag, nekk ci gannaaw paa yi leen jàppale. Man dañ naan paa yi, man ñoom samay mag lañu, man paa yi nga doon gis yëpp samay mag lañu, amul kenn ko ñaan papa. Ñoom nag ñoo Abou Ndiaye, ñoo xale yi dañ maa naan Abou Ndiaye asphalte yow paa yi rek ngay àndal, te xamuñu ne paa yi man samay mag lañu. Ma bàyyi leen ci affaire boobu rek. Ah, j'ai beaucoup appris nag ci ñoom, j'ai beaucoup beaucoup appris ci paa yi ñuy wax. Muy ñu ñoom itam ñu bari génn nañu àdduna, yàlla na Yàlla xare aljana, mais ñu baax la ñu woon. Sa papa ngi ci woon, Alaaji Balla Diop, ñoom góor gi Mbay, Assane Lo, bu may limee du jeex, parce que mën naa lim fii ba arrondissement bi ni mu toll yëpp, communauté Ngexoox bi yëpp ñu fi nekk xam naa leen, parce que on a cheminé ensemble. Di kontaan loolu nag ci seen ñëw bi yéen Baara Ngexoox TV, di kontaan lool, yàlla na gën a sax Ngexoox TV, yàlla na law. Kontaan lool ci si ñëw bi, parce que fii nga ñëw sa kër la, sama doom nga, sama rakk nga, sama jarbaan nga, parce que maag sa papa la woon ak sa yaay, ñu baax. Daanaa jóge fii nekk këram ci maag moom ci néeg ba, Mor Sarr nga ci biti, ñeneen ngi ci biti, daanaa def moom ci néeg ba ma 3 heures de temps ak sa papa di waxtaan, waxtaan rek. Lu baree bari na xamal naa ko, parce que li ma la wax rek, ñoom du ñu woon samay papa, mais samay mag la ñu woon. Donc man ma daan dem en tant que politicien, damay dem toog di wax ak ñoom, parce que dañu ànd partout, la ñu ànd ci section bi, fu ne dugg nañ fa, lu ne wax nañ ko, lu ne def nañ ko, lu ne lu ni xalaatul fekk def nañ ko fi ci dëkk bi ci lu baax. Kon di kontaan sa ñëw bi, di kontaan aussi li ñu parrainé Abou Ndiaye, ancien maire de Ngexoox, di maire honoraire, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wéram. Ku baax la Abou Ndiaye, ku baax la, du la waaye mën a wax, Abou Ndiaye ku baax la. La preuve, bi mu toogee, ki nga xam ne moo fi nekk maire di Pape Songo Diouf, di suñu rakk aussi, def ko maire honoraire, ñu rafetlu ko lool, parce que moo na ko bañ a fekk, mais il l'a fait. Xam na ni Abou Ndiaye magam la, Te itam moo ko remplacé, te itam moom xam na ni dañ koy remplacé ëllëg. Kon bu defee loolu, geste boobu aussi, duñ def lu gërëm ko aussi moom itam, sant ko ci, di ñaan dëkk bi Yàlla def fi jàmm ak salaam. Ñoo ngi jub ay élection, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam te mu nekk ndam lu sedd guy. Mas naa ko wax fii 2017 bi fi Chérif bi ñëwee, ma ne ko dama bëgg nga ñaanal président de la République am majorité à l'Assemblée nationale, parce que mooy tax bu ñu demee 2019 fii fi yomb. Fii ci tant bi laa ko waxee fii. Boobu ñëpp a ngi fi, ancien maire a ngi fi, nouveau maire fi, ñëpp a ngi woon fi. Y avait beaucoup de DG fii, ministre même Omar yu mi ngi fi, y avait beaucoup de personnes. Ma ne ko ñaanal ko, Yàlla def itam mun ma ñaan sama mag ñaanal ko. Man su mag xam naa ko, muy Chérif Bounane mii. Wax na ma loolu en 2002, mu wax ma lu bari ci Macky Sall, la mu ko ñaanal ba mu nekkee xale ba suñ doon tey ji. Bi mu ñëwee fi, mu wax ko Chérif, Chérif ma sama mag ñaanal na ko, mu wax ko ni ko sama mag la ma waxoon yëpp répété ko fii ci bâche bi, mooy dinaa defal ñaan, dinaa defal boobu ñaan. Ma ne ko ñaanal ko. Pape Songo Diouf fi ngi toog, boobu nekkul député waaye mooy maire. Ma ne ko ñaanal ñëpp, Yàlla def itam vraiment mu ñaanal ñëpp. Année booba man mii ci laa dem Màkka, Pape Songo Diouf ci lañ ko dee député. Kon nag macha Allah, ñu sant Yàlla, ñu sant Yàlla ba di gërëm leen, sant, di kontaan loolu nag vraiment seen ñëw bi ci Ngexoox TV daal ci kanam rek. Yàlla nañ dem ba nekk ay chaînes yu rëy yu baree baree bare tas ci réew mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Di ñaan rek jàmm ak salaam ci dëkk bi. Yéen bi nga xamante ni yéen nañ ko monsieur le maire, Yàlla na oyof toy ci moom, jik ko jik population bi. Loolu rek laay amoon ci lu mel di wax waara, di kontaan loolu vraiment ci ñëw bi. Di ñaan oustaz itam Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko wér ak wéle ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ trop, merci beaucoup. Caméraman itam ñu ngi lay félicité, sa doom la. Ah, ñu ngi lay gërëm la sant, toppal sa trace papa rek doo juum.
Waaw, bala ñuy sori, maa ngi départ sama wax ci nuyu population Ngekoox yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. May jiital sama nuyoo ki nga xamante ne mooy imaamu ratib bu Ngexoox, ñu koy wax Mamadou Sarr Yaama Alim. Su ma ko nuyoo rek, nuyu naa imaam yëpp ak représentant xalif général yi nekk ci biir Sénégal yëpp. Seen représentant am na fi ci Ngexoox, muy tarixa bu mu mën a doon. Kon maa ngi boole nuyoo bi seen nuyoo ñoom ñëpp di ko jox Amadou Mamadou Sarr Yaama Alim, di imaamu ratib bu Ngexoox. Bu ma jógee ci loolu, may sant sumay mbokk, sant suma waa kër, gërëm leen bu baax. Sant naa leen bu baax, gërëm leen, gërëm Ngekoox it bu baax a baax a baax a baax, ndax ku ne xam na ne lu mat 2 at a ngi nii presque maa ngi tëdd, dem ma fenn, waaye Ngekoox kenn génnewu ci loxoom. Ñu ngi may seet, ñu ngi may nemmiku, ñu ngi may toppatoo. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk gis naa sa taxawaay ci man. Mën naa ne sax su fekkoon feebar bi daluma, du ma xam dëgg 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 na laa mel ci waa Ngekoox. Waaye waa Ngekoox ñoo ma bëggal seen bopp, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Kon bu ma toogee fii, ñu di ma laaj ci ki nga xamante ne sama wëllëre la, di sama mbokk, di Abou Ndiaye, dinaa ci wax, profité waale gërëm ci Ngekoox yépp ak ñi ma bokkal parti ak ñëpp. Seen taxawaay mat na sëkk vraiment. Même le maire de Ngekoox encore toujours mu ngi may nemmeeku, di ma seet, di ma toppatoo, di laaj fan laa toll. Kooku it dinaa ko beral nuyoo moom itamit, ma koy gërëm bu baax, di ko sant. Soo ma laajee nag ci monsieur le maire Abou Ndiaye, dinaa ci kontaan, ndax monsieur le maire Abou Ndiaye ànd nañu ci biir Parti socialiste, yàgg ci lool, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba Yàlla dogal bi ñu hérité Ngekoox en commune 96, monsieur le maire Abou Ndiaye ñu ànd ci xeex boobu ba ni Yàlla jëlee maire bi ñu teg ko ci loxoom. Mu metti woon lool, mais nag mu nekk gor soo xamante ne bii déggaloon nañu fu ñu ko awloo rek fa lay aw. Moo tax 18 ans ba 19 ans yi mu def ci Ngekoox, déggal ñi mu doon àndal mu ak di leen laaj seen xalaat moo taxoon mu yegg foofu. Kon loolu aussi, comme dag ma koo laajaale, dinaa ko ci brosé waale. Monsieur le maire Abou Ndiaye, Nekk na ku neex a àndal. Li tax mu neex a àndal mooy Abou Ndiaye ku yaatu la, gor piir la, alalam du ko boole kenn. Abou Ndiaye kenn mënta ànd ak moom ba nga gis meram. Te nag bala ngaa gën a xam kan mooy Abou Ndiaye, tey am ko ko def lu métti ba nga taxaw di riposter, mu wala ne la bàyyi ko. Moom daal lu ko waay def rek neex na ko, amuloon benn problème, alal mosu ko boole kenn. Kon nag bu ñu toogee ba tey jii, ki nga xamante ne bii mooy Oustaz Fall am bés bu toll nii, yëkkati ko tudde ko Abou Ndiaye, kooku tuddewu ko Abou Ndiaye, Ngekoox yëpp la ko tuddee. Ndax ku ne xam na ne Oustaz Fall yàggu fi. Su ma nee yàggu fi mooy dafa jàng xam-xamam, ñu yar ko ci, ñu yar ko ba mu mel ni mu mel, mu sogoo ba ñu yar ko ba mu man li mu man, mu soog a ñëw Ngekoox. Bi mu ñëwee Ngekoox nag, Yàlla dogal mu lëkkaloo ak nit ñi. Ñëpp la Oustaz Fall amanteel wëlëre ci mbaaxam, ci yaatoom, ci yaram. Parce que Oustaz Fall li mu am Ngekoox ni bay jël bis bu toll nii di ko tuddee Abou Ndiaye, yaram moo ko may. Te it mu nekk gor, ndax xam naa ci digganteem ak Abou Ndiaye, man mii sama digganteeg moom, sama diggante moom ak Moussa Senghor, bari na fu ñu jaar. Kon Oustaz Fall bu defee lii tey, man na maa jàpp ne Oustaz Fall jullit la, gor piir la, jullit la, gor piir la. Kon Oustaz Fall ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. May taxaw nag ci palaasu mbokk gi. Tey ji képp kuy mbokk ci Abou Ndiaye, jiitu woo ma ci. Képp kuy mbokk ci Abou Ndiaye, bés bi war naa nekk sa bés. Képp kuy wëlëre Abou Ndiaye, bés bi war naa nekk sa bés. Bu bés baa nga ñëw taxaw ci. Loolu war na képp koo xamante ni kii rek dëkk nga ci biir Ngekoox, ndax Abou Ndiaye amul ak kenn xaar ma Yàlla. Kon dañuy ñaan Yàlla bés bi ñu Yàlla yóbbuñ si jàmm, ñu dellu si, ñu àgg ci si jàmm, bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Te muy bis boo xamante ni bii nag lépp luñ fa ñaan day Yàlla wàcce ko muy xéewal ci biir Sénégal, Yàlla wàcce ko muy xéewal ci biir Ngekoox gi nga xamante ne bi ginnaaw Màkka ak Medina, Ngekoox moo ñu gënal. Ngekoox gis nañ taxawaay bi nga xamante ne bi moom la ci Abou Ndiaye taxaw ak ni nga xamante ne bii loolu la fi liggéey. Bi mu fi jógee it yëkkati jox rakkam Abou Ndiaye. Du ay élection moo ko fi jëlee, mais moom moo toog bàyyi, xam ne mënatu la dem, mu bàyyil boppam. Loolu it jar na ñu koy leeral. Ci la Pape Songo Diouf demee élection ak ñun ñi ak ñeneen, Yàlla jox ko mu gañe maire bi, nekk fi moom itamit xool fa Abou Ndiaye doon teg tànkam, mu defa teg tànkam. Maanaam mu ngi góorgóorlu ci Ngekoox ba tey ku ñëw di nga xam ne mu ngi am fu mu ciy góorgóorlu. Kon yal na ko Yàlla doolee dooleel, Yàlla doolee ko sutural ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li Oustaz Fall def nag, mun naa ne war na bépp doomu Ngekoox, ndax Abou Ndiaye mérité na tey ñu tudde ko fii ci biir Ngekoox ab quartier wala beneen structure boo xamante ne bii fu ñëpp yi dajale ñu tudde ko Abou Ndiaye. Ndax suñ nee ci histoire Ngekoox, ban année lañ ko def commune? Ñu ne 96. Dinañ ko poser suñuy doom wala suñuy sët ci école yi, muy question bu am importance. Dinañ ko mës a poser suñuy doom wala suñuy sët ci école yi, laaj leen kan moo jëkk a nekk maire Ngekoox. Loolu histoire faa mu indi ko, munul ñàkk. Ak lu mën a xew, loolu moom histoire dina ko indi. Kan moo jëkk a nekk maire Ngekoox? Ñu ne monsieur le maire Abou Ndiaye. Kon loolu jaadu na tey buñ ko tuddee bés bi, képp kuy doomu Ngekoox it te Yàlla kàttanal la ba nga mën ci dara it, war nañoo fexe ñu tuddee ko loo xamante ne bii tey jii bi muy dund dina mën a xam ne lii kat man la ko waa Ngekoox njukkale, ndax def na fi nag luñ ko njukkale. Waaw, loolu xam naa ci dara. Abou Ndiaye su masaatee million ci poosam, toog ci bureau balaa midi mu jeex. Amul lenn. Nit ñi dañ naan dem ba fekk ko ci jabaram bi fële Tiwaawan, Njaasaan. Lu mu képp commencé am soxla, sa xel du dem fenn fudul ci Abou Ndiaye wala ñun ñi muy àndal, mu wooñu ne def leen nangam ak nangam ak nangam. Amul kenn koo xamante ne kii Ngekoox mas ngaa am benn problème dis ko Abou Ndiaye te faju ko. Man boog yëguma ko. Même ci biir conseil municipal bi dañ daan toog, Abou Ndiaye ne waruñoo mën a def conseil te añuñu, yëkkati xaalis yu bari joxe, ñuy jënd xar, togge añ, naani boisson, régler li ñu war a régler, kenn ku nekk ñibbi.
Bëggul woon kenn mer. Moo fi nekkoon koo xamante ni kii du imam bi, du footballeur bi, du enseignant bi, du képp ku mu mën a doon te nga nekk ci biir Ngekoox rek. Abou Ndiaye, boo jàkkaarloog moom, li nga ko wax dina ci taxaw ba mu ba fajal sa soxla. Abou Ndiaye ku social la woon, ku mënoon dimbali waate la. Nit daana toog sax ba jabaram am doom, mu soog a dem ne ko: "Abou Ndiaye, sama jabar am na doom." Abou Ndiaye bàyyi lépp lu mu doon def, taxaw ca ba xew wa mat. Bu dee feebar ci hôpital yi, Abou Ndiaye ci man. Bu dee soxla bu mën a doon ci doomu aadama yi, Abou Ndiaye ci man. Kooku moom mën naa koo seedeel, ndax lu ma fekke la. Te man toll naa foo xamante ne bi man waruma mën a taxaw fen, du ma ko fenal ci dara, parce que ànd nañu ba Yàlla jëliñu fi, ñeneen toog fi, ñu ànd ak ñoom ci jàmm. Kon su fekkee li mu daan def ci lu baax xam naa ko, war naa ko mën a wax. Kilifa diine yi day, li ma la ci mën a wax mooy bépp kilifa diine boo xamante ne bii mu ngi fii ci Ngekoox, soo demee ne ko Abou Ndiaye, mu ne la ko baax la. Koo ci mën a dem nag, parce que man xam ñi fi Yàlla dimbali nañu ba ñoom ñëpp ñu ngi fi di dund. Baa bokk bu fekkee manqué am na ci kenn lay doon wala ñaar. Bu koo ci taxaw ba ci ndem si Yàlla si suñu baay, suñu kilifa di imaamu ratib Alaaji Babou Sarr, daana wax ne Abou Ndiaye mi jàppale leen ko, ku baax la. Wax na ma ko budul benn du ñaar. Moom laa xamagul ci ñi nga xamante ni bii vraiment taxawoon nañu fii yenu diine ji, ci koo xamante ni kii ñëpp dañ ko, ñëpp daal apprécier woon nañu Abou Ndiaye aw melokaanam ci social ak ci jàppale nit ñi, ak lu xew mu dem fa wala mu yónnee délégation. Mérite la bésu diine bi moom war nañ ko war. Bu doon mën na maa wax ne war naa mën a ëpp lii sax, kon dañ naan war na ko mën a ëpp, ndax Abou Ndiaye mérito na ko, def na ci diine côté secteur boo laal daal, am secteur boo laal, soo ma laajee lan la ci def Abou Ndiaye, mën naa la lii la fa def. Télé bi bara kii ba ma la koy ñaanal booba, sa xel xëy na sa xalaat, sa xel ngi ci woon, mais jàpp ma woon ne sa xel ngi ci. Mais yàgg naa laa wax ne la yal na la Yàlla may nga am télé, sa télé bopp. Yal na la Yàlla may ba li ngay yëngu, parce que lépp lu nit ma sa am xewle si Ngekoox, da ngay jël sa oto takk ci musique bi, lañ la ci sant nga def ci ba def ci lu ëpp njort borom. Kon loolu Baara, yow ñëpp la ñaanal lii chaîne bi nga amee nii, ñëpp ñaanal la nañ la nga dépassé ko. Ndax xam naa ne ci sa xol, ci sa yaatu, man toujours dama lay xoole sa papa, parce que daf ma bëggoon, daf ma yëgoon, daf ma tegoon foo xamante ni fii sax ñu bari teguñu ma fa woon. Man nag gis naa loolu ci yow, ci yaatal, ci ba lépp loo xamante ne bi dégg naa ko, dama lay woo téléphone ne la: "Baara, nangam nangam." Loolu defe naa mën nga ko seede. Kon am naa ci yow yëg-yëg ak cofeel bu toll ni su ma sañoon tey jii télé bu gën a rëy ci Sénégal yaa koy amee, ndax xam naa ne boo ko amee, jeune Ngekoox yi kenn du taxawaalu. Bu Yàlla yokkee sa doole, man xam naa loolu, parce que Baara, man jàppewuma la ne dangaa far ci bële camp politique wala beneen, ndax ci say, parce que dañuy ànd nañ ba tàyyi, damay dégg sa ni ngay say message ni muy demee, te man du ma dof ku yàgg ci loxo nuñ la téyee nga xam ko. Lu dëgg, saa boo ne yëkkatee kàddu, dinaa xam fu mu bala moo daanu, xam naa fa muy wadde. Kon nag dama lay gërëm bu baax, di la ñaanal. Ngërëm li sax damay wax ne mën naa wax ne teel na. Ngërëm li mën na maa wax ne teel na, mais dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla aar la, dara bañ laa fakkastal, ba li nga bëgg ci Ngekoox nga am ko. Yàlla mun na ko, te Yàlla suñu borom dina ko def. Ndax nag lii, képp koo xamante ne kii dégg na ne Baara ubbi na benn chaîne, dina ci kontaan, ndax bien avant ku lu waay xewle te bëgg mu siiw, ci yow lay ñëw. Te it ñu ngi lay ñaanal fasaaxa bi nga xamante ni moom la Yàlla def ci sa kàllaama gi, Yàlla doole ko saxal. Fasaaxa mooy kàddu gu yomb pour dugg ci nopp nit ñi. Bon, yal na Yàlla taxawu la ba nga xamante ni bii daal lépp li nga ci bëgg ak sa yéene nga def ko ci. Ndax émission boo def bu ñu maa ngi koy seetaan ci Facebook bi. Émission boo def rek maa ngi koy seetaan ci Facebook bi. Su ma déggoon ne def nga leen loo xamante ne bi kii, dama lay woo comme ni ma la daan wooyee, ne la: "Baara, nangam ak nangam." Kon nag maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di ñaanal nag équipe bi nga àndal, Yàlla bu seetaane dugg seen diggante, Yàlla na yokk, ndax xam naa ne boo yokkoo ñoom ñu yokk, te boo yokkoo ci ñoom, bu ñu yokkoo Ngekoox yokku. Sama kàddu gu mujj daal ak waa Ngekoox mooy delloo njukkal, ndax ku ne xam na ne ça fait un long rat man damaa feebar, waaye terewul lépp loo xamante ni bii daal, wax dëgg Yàlla, waa Ngekoox ñu ngi ko daan jëflanteeg man ci lu baax, wala ma ko daan jëflanteeg ñoom ci lu baax. Nëbbal nañ ma samay bon bon yépp, ñëw toog Di ma seet si, di ma nemmeeku, di yëkkati seeni alal di ko def ci man, di yëkkati seeni alal di ko def ci man. Parti ba ma bokk it, ñoom sëñ Mbaye Thiam, Aminata Mbengue Ndiaye, ñoo ñëpp def nañuy délégation ñëw. Képp ku fi ñëw it, wax naa la ne la ah, wax dëgg Yàlla de, yéen a ngi def, waaye maire tamit dégg ngeen wu ci loxoom ndax mu may jàppale.